KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, population de la commune de Kër Moussa. Man la président Aliou Diouf, le candidat de l'Union citoyenne Buntu Bi. Ñoo ngi masawu coono toute la population de la commune de Kër Moussa ci élection locale yi ñuy jógee, nga xamante ne dimanche le 23 population bi génn nañu en masse, tànn nañu fii ak 5 at kan mooy nekk seen njiit. Ñu ngi koy aussi tamit féliciter encore une fois ci victoire bi nga xamante ne Yàlla may na ko ci commune Kër Moussa. Ñu ngi profité ci occasion bi tamit di remercier tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon jàppale de près ou de loin, les militants, les militantes de la coalition Union citoyenne Buntu Bi. Ñu ngi sant di gërëm tamit ñëpp ñi nga xamante ne votel nañu ak ñi nga xamante ne tamit voteluñu. Ñu ngi leen di remercier, di leen masawu coono. Ñu ngi tamit remercier tamit les autres candidats, monsieur Malick Diouf, coalition Gox yu Bees, ñu ngi koy remercier tamit ci taxawaayam, di remercier tamit ay militants ak ay militantam yépp, di remercier tamit Ibrahima Ciss, le candidat de la coalition Yewwi Askan Wi, di ko remercier, di remercier ay nitam ñi ko doon jàppale ak ñi nga xamante ne yépp ànd nañ ak moom, di remercier tamit le candidat de Gëm sa Bopp, Ndiassé Kairé, ñu ngi koy féliciter, di ko encourager aussi, di remercier tamit ay militants ak ay militantam, di remercier tamit monsieur Mamadou Diop, le candidat de la République des valeurs Réewum Ngor, di ko sant, di ko gërëm, di ko encourager, di remercier tamit population commune Kër Moussa yépp ci élection bi nu mu déroulé ci jàmm, nga xamante ne amul beneen ndog-ndog. Yàlla dogal na ki nga xamante ne moom la askan bi wóolu, moom la askan bi tànn, wala bokk li ëpp ci askan bi nee nañu moom la ñu bëgg mu jiite commune. Ñu ngi koy remercier tamit, di ko féliciter ci victoire bi, di ko ñaanal tamit ci 5 ans yi jàmm ak salaam ak gestion boo xamante ne moom la nit ñi di xaar ci moom pour commune Kër Moussa mën a sukkaliku, commune Kër Moussa mën a émergent. Loolu mooy li nga xamante ne lañ doon wàccee mbokk yi. Ñu ngi remercier waa zone sud yëpp, di remercier waa zone nord, di remercier waa zone centre 1, di remercier waa zone centre 2 ci seen taxawaay. Ñu ngi remercier mboolem population bi nekk ci commune Kër Moussa, ñi nga xamante ne àndoon nañ ak ñun ak ñu àndul ak ñun yëpp la ñuy yemale boole. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ci commune bi, Yàlla Yàlla defal ñu salaam, Yàlla Yàlla tappee suñu xol, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn pour liggéey suñu commune. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.